Khalifa Sall korsu bu bon la, korsu la, xol bu bon la yor, korsu bu bon la, ma xamala loolu. PS korsu yu bon lañu, ñoo tas PDS, ah bëgg ñëw tas Yewwi yi. Gàkku moomu ne mugg nag, bu leen ko ci génne de, mu ne mugg décc nag moom xamal ma ko dara, waaye dégg naa moom kii woo ko yar, nu mu tuddati sax, Idrissa Seck. Waaye wax dëgg Yàlla moom décc moom xamaluma ko dara, waaye daal xëy na Khalifa Gàkku moom baax na, nañ dem rek, danaa leer naññ ni midi balaa lëndi léppay leer. Boo ko xam muy génne laayam laayam ak gémminam ku tooy googu la ko génne ca kaso ba du ko wax de, lee ko génne ca kaso ba ak la Macky Sall dem jaale ji yaayam du ko wax, mujj ko écarté. Gis nga Khalifa Sall, xam nga fan la feeñee? Fi mu jëlee Barthélémy, bu mu taxawee ne damay imposer candidat, dafa waroon kontaan, waaye muy jël ay jigéen teg ba ko Yàlla doole loolu mu boog a bàyyi mu dem. Ak fi mu feeñee mooy fi mu jékki-jékkee damay poser candidat te kenn waxu gu ci woon, ca la As Mansour, ca la Mansour Diop Zik FM ne ah waaw Khalifa Sall moom doy na waar rek, xanaa da cee xam dara, ah nañu wax boog. Ma ne yéen man Khalifa Sall ni ma ko xamee xamu leen ko sax, moo ko ci defar di nga am gàcce. Dañ ko jiital ci cër, man lu leer laa lay wax, foruma fortaatuma, damaa xam dañ koo jiital ci cër, mais moom moo dem ba mu demee waa wàllu ne ko Khalifa fii góor a fii ne, ñun góor la ñuy def, yow jigéen ngay def. Khalifa Sall ne defuma jigéen, góor laay def, jël góor mooy maire Belleer Anne bi, Belleer Anne maire boobu la Khalifa Sall def. Khalifa Sall moo ko tey, lu leer laa la wax, déggu leen ma de, bu ma jàkkaarloo Khalifa Sall naa ko wax loo xam ne lu tàkkataru fay. Man Khalifa Sall moom xam naa bu baax a baax Khalifa Sall ku soxor la. Lii ma lay wax lu leer laa la wax, gëstu ma, yërdu ma, déglu ma, damaa xam, damaa xam Khalifa Sall ci boppam. Waa wallu ñoo ne ko Khalifa Sall yow jigéen ngay def fii, ñun fii góor la ñuy def, ñu jël seen góor def ñoom. Khalifa Sall war a def jigéen, xam ne da koy yàqal, mu ne man sama góor laay def, ci ay nitam la def. Khalifa Sall listam ay nit rek a ci def, te ñu mu ci def kenn xamu leen. Be meeru Belleer Anne bi la ci def, ay nitam, intérêt nitam la doon xool, ñooñu bu ñu paree dem sottal ko Macky Sall. Lii mooy dëgg. Ku ko def, ku défendre Khalifa Sall di nga am gàcce.
Waaw, mais sëñ bi, xam nga fii dara mën na ko fi leer. Moo tax gis nga ñun li ñuy wax yëpp, man lenn rek moo ma leer, parce que gis naa Cheikh Bamba Dièye, Aminata Dièye ak ñeneen ak ñeneen, mooy ñoo xam ne presque dugguñu si liste bi. Ñoom moom gis naa leen ñu génn def conférence ne carrément ñoom dañoo cërale lépp Khalifa Sall, parce que ñoom dañoo xam ne mënuñoo toog bu ñu bëree, mënuñoo choisir, mais dañoo bàyyi Khalifa Sall mu choisir. Ñu ne ko, parce que ñoom yaakaar nañ ne liggéey bu rafet lay def, dañoo am njot bu rafet ci moom, ne ko choisirel ñiy dem ci liste yi. Bañ ko joxee liste bi ba pare, am na ko confirmé si ñoom si biir conférence bi, nee na dañ ko ne sax boo choisiré ba pare jëlal liste bi nga joxe ko noonu. Léegi ñoom, man pour man ñoom dañoo def erreur, mënoo choisir nit ba pare ne ko jëlal lii nga joxe ko noonu. Mais ñoom ba Khalifa Sall defee liste ba pare, waroon nañ ko mën a ne boo paree liste bi nga jox ñu vérifier, ñu xool balaa ñu koy déposer. Xam nañ ni Khalifa Sall nitu intérêt la. Bu fekkee ñoom ñoo ko jox liste bi ne ko boo paree nga déposé ko, mais bu xoolee lu ko arrangé mu def ko ci. Mais ñoom ñoo tooñ seen bopp, ñoom Aminata Dièye, ñoom Cheikh Bamba Dièye, am expérience ba pare ne nit ki yow déposé liste bi sans pourtant ñoom ñu xool ko. Mais bu ko déposé ba pare, ñoom bu ñu gisul seen tur si liste bi wala mu choisir ay nitam teg leen fa, mais ñoom ñoo tooñ seen bopp, ñoom ñoo tooñ seen bopp. Mais par contre ci liste Dakar bi dégguma gars yi wax ci si biir conférence bi ndax Khalifa Sall moo def erreur bi wala mandataire moo def erreur bi wala Déthié Fall moo def erreur bi, loolu moom dégguma ko. Mais ñoom proprement dit dégg naa leen def nañ conférence, te vidéo yooyu xam naa léegi ñu commencé woon. Ñoom seen bopp def nañ conférence boo wax lu ci loolu, ça fait 3 heures de temps léegi conférence bi en direct la woon lañ ko def, te lu bëri dina ci leer, parce que ñoom ñoo bàyyi Khalifa Sall choisir. Ñoom mënoon nañ toog concerté wu, lu mu métti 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 nañ toog ñu concerté wu. Mais local yi ba muy métti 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 ñoom ñoo concerté wu, ñu def ñu investir nit ñi. Non, lan moo tax ñoom mënuñu woon toog ñu concerté wu, ñu investir les députés aussi? Non, nañu waxante dëgg, erreur bi ñoom la, parce que choix bi ñu koy def dañoo dem ba ci biir xam ne day andi polémique, ñu jël ko jox Khalifa Sall. Mais Khalifa Sall def lu ko neex si liste yi mu déposé ko, ñoom ñoo ko wax.
Liste ba la sa xam la sa xew xam na ko. Ko yóbbu liste ba ñoom ñaar ñoo déggoo ci kàddu. Ko yóbbu liste ba la fa xew xam na ko. Ko yóbbu liste ba ñoom ñaar ñoo déggoo ci kàddu. Stratégie Khalifa Sall la, nañ ko wax te dee stratégie la, moo fa jaar, moo fa jaar. Khalifa Sall li xol bi li bon lam amoon Ndakaaru la ñàkk, mënatu koo am. Loolu mooy butti xol bi. Dama ne Khalifa Sall pion Macky Sall la. Bu fekkee ne poosam dafa vide nag, bu ko Macky Sall wooyee, yaa ngi dégg, dugalal ko xaalis.
Jaar lebale carte, jaxase carte gi, te def na ko. Aliou moomu yóbbu liste bi, moom ak Khalifa Sall réeré wuñ ci dara. Voilà,